Lay fay grand Iba.
Mais da nga sedd de, lan la?
Non, pas loolu sax, dama kii rek. Waaw, non.
Wala xaalis amul tey?
Non, xam naa xaalis weer wee sori quoi. Weer wi woo sori.
Weer wee sori.
Waaw. Mu ngi fi, mu ngi ci jàmm. Mu ngi ci jàmm, waaw. Mu ngi ci jàmm, mu ngi ci jàmm. Ñëpp a ngi ci jàmm. Alhamdulilah.
Le 5 mars, su la ko waxee, sa xel ci lan lay dem?
Reug Reug, Sa Thiès.
Combat bu yomb nga gis?
Ndax?
Combat bu yomb nga gis wala?
Non, man ta yomb.
Mën ta yomb, lu tax?
Non, c'est parce que bon, li tax mënta yomb, ñoom ñaar a ko wane. 16 combats, ku nekk 16. Reug Reug 14 victoires, 220. Reug Reug 14, Sa Thiès 14 victoires, 2 défaites. Yaa ngi dégg, loolu rek wane na ni mënta yomb. Te ku ci nekk da ngaa toog ci ndam. Reug Reug guy gi la mujj daan fii, Sa Thiès Moussa Ndoye la mujj daan fii. Kon bu ñuy génn fii ñoom ñaar, ku nekk ndam nga ñibbiwaale. Bi mooy nekk seen ñëwaat fii. Reug Reug moom boo xoolee ñëw na fi ñaari yoon ak Gris 2 daan ko. Sa Thiès mas na fee ñëw benn daan. Bi mooy nekk ñaareeli ñëwam. Reug Reug bi mooy nekk ñetteeli ñëwam. Yaa ngi dégg, loolu nag boo ko xoolee nga xool seen dayoo, xool leen ñoom ñaar ni ñu nekkee xale ak ni ñu entraîné ak ni ñu mel, bu la ne combat bu yomb la rek, ça veut dire que daa far. Mais yomb moom mënu jaam ci benn côté.
Combat bi kan moo jëli morom?
Waaw, kii jëli moromam, parce que Sa Thiès daa am lu mu moom. Te nit ki la nga miin xam ko, boo bëggee mucc dee ca nekk, boo cay juum juum ca, boo cay gañe gañe ca. Parce que Sa Thiès bu bëree 16 combats am ci 14 victoire, jàppal ne 14 victoire yëpp wala 16 combats yëpp daa jëli jey adversaire am, xaaru leen, moo dem fekki leen, xeex ak ñoom, dirise bëri. Loolu nag olof a des nekkul ne saa bu bàyyi rëbbee jàpp mbët. Def na ko 16 fois, fot na ci ñaari yoon, mais am na ci 14 victoire. Ça veut dire que kon moom dem da koo ji. Yaa ngi dégg? Waa Reug Reug, Reug Reug du xaar, mais maanaam ni muy def bokkul ak Sa Thiès ni ñuy jóg. Reug Reug jógam benn benn la, day liir di jóg, day liir di ñëw. Bu ngeen doxee daje nag, bu ngeen jàppante, ngeen di wër bëre foofu, say saas tey xaw a néew. Ndax loolu ma ne parce que dama ko yàgg a topp ci mbapat yi. Bu la jàppee nga jàpp ko, ngeen di bëre, pour nga génn ci day jafe. Loolu moom fooram la, ay yëfam la tamit. Yaa ngi dégg? Kon moom tamit loolu defe naa Sa Thiès bu ko ci fekkee, parce que boo xoolee ci la amee li mu am lépp moom Reug Reug. Bu ko Sa Thiès fekkee itam boobu su keroogee ay avantage Sa Thiès mën naa néew. Mais Reug Reug tamitam su bàyyee ba Sa Thiès dal ci koom te mënu koo régler ba mu rëcc ko ba romb ko benn benn tiers, pour man mën na koo yegg foo xam ne bu ko fa yeggee Reug Reug mën na am lu ko naqari. Baaxul ci kenn ci ñoom ñaar, mais ci Sa Thiès baaxul ci kenn, mais ci Sa Thiès mën nañ ne fa la xaw a gën a métti ndax Balla Gaye bi daanu bëri. Mais defet moom jigul kenn ci ñoom ñaar, ndax li tax jigu leen mooy mag ñi Balla Boy Niang dafa dugg, Ama Baldé dugg fa. Reug Reug ak Sa Thiès actuellement ñooy fëgg, te combat bi moo leen di tàqale. Bu ñu ku ci daan nag da ngay dugg par force. Lac de Guiers a ngi taxaw, Tapha Tine mu ngi taxaw. Waaw, ku ci daan, Lac de Guiers mu ngi taxaw, Tapha Tine mu ngi taxaw. Bu nekkee Reug Reug ak Sa Thiès, ñoom ñëpp a ci yem. Combat bi ku ko ci daan mënoo wax mag ñi mënuy waxoo ba duñ bëre ak yow. C'est possible, mënta ne muy Reug muy bu Reug Reug daanee moog Lac de Guiers, combat bu ñu yàgg a coow la day taxaw, wala moog Tapha Tine. Yaa ngi dégg, dafay jaadu, wala moom ak Gris Bordeaux, wala pourquoi pas Bombardier, ndax bàyyeegul, waxagul kenn ne bàyyi naa. Yaa ngi dégg, Sa Thiès bu daanee tamit même chose loolooy am, bu daanee tamit loolu mooy am rek. Moo tax ma ne ñoom ñaar fi mu nekk nii fi ñu taxawee, parce que la dugal ñee fële moo leen combat bi moo fay dugal Sa Thiès ak Reug Reug.
Combat bu yàgg.
Non, yaakaaruma ko, parce que ni ñuy bëree la, ni ñuy bëree la. Ndax Reug Reug, Sa Thiès tamit am na erreur yoo xam ne bu ko defee ci biir combat bi, bu keroogee day métti ci moom Sa Thiès. Waaw, am na fu ko mbër di yegg des fois, parce que yàgg naa jekkadi daal, waaye est-ce que jekkadi ak Reug Reug wóor na? Loolu digal du ma ko ko digal, parce que Reug Reug maanaam macha Allah quoi, ay défaut à 100 % mën a boo koo xam ndax amagul defet. Mais nag ñun ñi ko topp mbapat am na lu ñu xam ci moom. Mais Sa Thiès, encore une fois, nañu bàyyi xel ne combat bi itam mën na.
Na cee def exploit bu doy waar. Waaw, di leen ñaanal jàmm rek, di ñaanal Père Gaston Mbengue mi ko tëgg, Yàlla na ko Yàlla wéral Père Gaston, parce que tamit ñëwaatam ci làmb, waa làmb rëccu wuñu. Tax na tey làmb ji gën a tàkkaat, gën a yëngutuwaat, parce que gémmiñ waxul dëgg wax ay fen. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Maa ngi jégalu ci baat Père Gaston Mbengue, ñu ngi ko ñaanal Yàlla wér gi yaram, di nuyu doomam Makan, di nuyu tous les promoteurs, parce que promoteurs yi ku ci nekk tey yaa ngi wane sa bopp. Gis nga tey Sall confiance nekkoon mbër bëre ba bàyyi bëre, nekk Jurbel, léegi nekk commerçant bu mag. Tey moo jóge ba Njaareem ñëw organiser fi combat. Yaa ngi dégg, ñu koy ñaan réussite. Suba waa Teranga Production ñoom ñooy ñëw. Jibi Seen suma doom, sama rak, mooy ñëw suba ànd ak Teranga Production ak DC Thierno Sall, ñu fas yéene tëgg ay combat. Alboury moo ko waroon bëre, mais malheureusement Alboury daa blessé, mais ñu maintenir journée ba. Kon boo bëggee dégg daal, lamb ji dina neexaat. Mois de mars bi tamit, ah, ñuy wax ne Iba Mar Diop ubbi na, ubbi na. Fallou Ndiaye fa lay dem le 18, andi fa Farouz ak xale bi ñuy wax Bulldozer. Jamono jooju Pape Ndoye ak Coly Faye di bëre fii. Assane Ndiaye 5 millions la yóbbu Fatick le 4 mars. Fatick, waaw, 4 millions. Ñoom góor a ñooy seen amateurs yi andi fi Batista ak Boy Sadio le 4, waaw, ak Batista. Voilà, léegi boo demee le 12 nga dem Kaolack, fekk fa Pape Mbaye, Baye Mandione ak Bébé Saloum. Kon laa ji fi mu nekk nii ba voilà, après bu ñu woor dal jógaat. Yàlla Yàlla def jàmm. Kontaan si yow. Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Siyaar naa la. Man xaw ma la de, man xaw ma la, yow yaay kan?
Maay ceeb bu xonq. Fils de Gadi. Fils de Gadi.
Mais Mor Kang li mu wax yéeme na kooku loo leen lan la?
Waa taxawal. Waa taxawal, waa taxawal, waa Sama grand la. Moo ñu yar, barki Serigne Touba.
Fils de Kati.
Ñu ne ko moom fële la.
Waaw, lu ne ci ñun moom la.
Billaahi.
Roy waay la.
Mooy suñu grand.